Auzu billahi mina sheytaani rajim. Maa ngi nuyu jotaay bi yëpp, di ci jiital sunu kilifa yi nekk ci ginnaaw, surtout Sëñ Tuubaa yi, di leen feddalil sama njébbal ak sama cofeel. Sama teewaayu tey nag, mën naa wax ni depuis démb dama xaw a jànnaxe, parce que jànnaxe bi li ko waral mooy ñaari kuréel ñoo ma yebal. Kuréel bi jiitu mooy département histoire bu université Cheikh Anta Diop bi ma bokk, ñu yebal ma ni naa leen fi teewal. Yàlla def aussi ma nekk rapporteur général HGS. Sëriñ Iba Der yaramam sutante, mu ni ma naa ko fi teewal, ànd ak sama mag, sama xarit, professeur Rokhaya Fall ak Omar Malle Sakho. Li tax ma xaw a jànnaxe moo di comme dañ may yónni, biñ ma yónnee dañ ma jox yóbbante. Yóbbante bi maanaam dañ ma gàkk, dañ ma gaa, dañ ma tënk. Dañ ma tënk ci ni boo demee Touba, déglul te yem ci déglu. Boo demee Touba, lu ñu wax nangul, encaissel. Alors mu tolloog ni fii nag mënuma fekkee jotaay bu toll nii ñu fi waxtaanee lu am solo lu jëm ci yoonu murit, jëm ci yoonu Sëñ Touba, ma ñëw toog te kaaral te duma ci wax sama xalaat. Mu tolloog ni nag sëñ Badaw yi daf ma ko yombalal, parce que dama ñëw ànd ak sama mbokk yi, mu dalal ñu, rafetal wax bi, wormaal ñu ba nga xam ni xëy na loolu moo may fit ma mën a toog ci kanamu sang yi di fi wax. Ak li may wax nag lu ma ñor la man sama bopp, ñor na ma ndax historien la, ñoom ñor na ma ndax chercheur la, ñor na ma aussi ndax taalibe la. Alors donc taalibe bi dafay jégalu ci li muy yëkkati kàddu fii, mais nag kàddu rafetoo rek la, kàddu bokkoo rek la, kàddu sumandoo liggéey jëmale ko ci histoire du Sénégal, mais surtout aussi jëmale ko ci yoonu Serigne Touba bi nga xam ni man ci laa yaru, ci laa màgg. Dafa tolloog ni gëstukat, te jàpp naa ni gëstukat la parce que lu mu bon bon lu mat 40 ans def naa ko ci gëstu, te histoire rek nag parce que moo ma ñor, mooy sama métier. Gëstukat, jàpp naa ni boo ko gàggantee, xasuloo ko, danga koo sas. Moo tax may rafetlu lool jotaay bi, parce que du jotaay boo xam ni ñun ñi nga xam ni ñoo liggéey liggéey bi dañ fi ñëw pour di déglu ñu ñuy xas, dañ fi ñëw pour jàng, dañ fi ñëw pour ñu gën ñoo sas, pour ñu gën ñoo ñaax, pour que ñi liggéey bi ñu gën koo ñoŋal. Loolu moo tax may rafetlu jotaay bi ci anam bu wér. Damay jàpp ni da ngeen a yéwén rek, parce que li tax ma ne da ngeen a yéwén, gàgganti yi ngeen def yéen a ngi ko yebale ci 80 erreur li ngeen di woy erreur. Li tax may da ngeen a yéwén, man xam naa ni ëpp na 80 erreur. Bu ma doon wax dëgg rek te Yàlla tax, dinaa jàpp ni Erreur yi ñu jot a bind, yi ñu jot a def, ëpp na 80 000 ca njalbeen ga. Mais nag jàpp naa ni, te ay borom xam-xam lay waxal fii ñoo fi toog, ku yàgg ci xam-xam, kuy nitu xam-xam, di nga xam ni erreur mooy dundal xam-xam. Maanaam erreur bu ñu gàgganti mooy dund xam, mooy dundal xam-xam, parce que erreur bu ñu ko gàggantee, science la, dootul certitude. Moo tax man bu ma gisee ñu publier livre blanc wax ni dañuy gàgganti liggéey boo xam ni man ci laa bokk, billaahi dama koy sant, parce que damay wax sax ni loolu sens la, parce que nit ki bind na dara ba Yàlla moom ko te du xam ni juum na. Mais ngay dund di gis ànd ak sa xel, nga bind dara ñu joxoñ baaraam ci ni lii njuumte la. Boo dee nit, li nga war a def mooy sant kala woon njuumte bi te nga gaaw lagg daal di ko gàgganti, daal di ko jubanti. Man ci tànk yooyu laa nekk, professeur Iba Der ci tànk yooyu la nekk, soxna si ma àndal ci tànk yooyu la nekk, sunu kuréel bi yëpp ci tànk yooyu la ñu nekk, ci kàttanu Yàlla ak ndimbalu Yàlla. Donc il faut que nag te dama ci yokk rek lu gaaw, sëñ bi moo ma ko mayee. Man jàpp naa ni erreur yi ngeen fi jot a dajale, te muy erreur yu kenn mënta nattable, man jàpp naa te am naa ci yaqin ni histoire générale du Sénégal am naa ci cër boo xam ni sama naatago yooyu ñoo ma ko jox. Erreur yooyu xam naa ci jataay yu raw ay ni ñoo xam ni seen xam-xam doy na ma, seen maandu doy na ma. Buñ ko dajale woon teg ko sama loxo, man ci sama bopp danaa ko gàgganti ci téere yi te duma ci tàggu kenn, parce que am naa sañ-sañ bi te xam naa ni ci fu wóor laa koy teg. Moo tax xëy na ñàkk déggoo am na ci, mais nag weesuwul ba tey. Li may ci teg bu gaaw mooy bu nit ñi dégloo ñuy wax benn téere, benn téere, benn téere, di ci ràññee kenn, professeur Iba Der Thiam, dafay mel ni liggéey histoire générale du Sénégal yëpp ci benn téere la yem. Dama ko ñemewuloon rek, waaye dama naroon indi li nga xam ne moom lañ jot a bind, parce que comme dañ ma invité te may taalibe ci kër gi, am na wax sañ-sañ yoo xam ne xëy na du ma ko may mën a mayal sama bopp. Mais li ñu jot a bind juróomi téere la. Li livre bii ci benn téere lay wax. Juróomi téere yi ñun dañ ko leerawul bu baax, mais juróomi téere yi du histoire générale du Sénégal. Juróomi téere yi tàmbali bi la, li tubaab di wooye introduction. Introduction mënoo ci wax lépp. Introduction da ngay junj, introduction da ngay wone xàll yoon bi. Li ci des nag donc nit ñi dañ la ciy jàppale, ngeen dem ba mu xam ne di ngeen mën a bind histoire bu mucc ay. Benn téere bi man mi maa ko bind, beneen bi soxna Sëli toog moo ko bind, beneen bi ku ñuy wax Boubacar Diop ak Aboubacry Lam moo ko bind. Bi ci des bi nga xam ni moo indi coow li, maanaam boobu nit ñi dinañ am xëy na mbetteel ka ma wax leen ni dañ ko mbubbalee professeur Iba Der Thiam, mais Yàlla xam na topp li may wax, xam naa ko parce que man may rapporteur général bi. Professeur Iba Der Thiam bindul téere bi yëpp, daf koo dajale. Te nag du ni dama koy wutal lay. Waaw, sama kilifa la, jàngal na ma, dama ko wekk, naw ko lool, te dinaa ko gën a feddali tey ci dëkk bi nga xam ni man fi laa yaakaar àddina ak alaxira. Ku nangoo sonn ci yoonu Sëñ Tuubaa la. Loolu naaj dellu ci parce que foofu lay daanelee, mais da ci gàttal rek, téere yi li tax benn rek am ci gàkk-gàkk yi ngeen fi tudd fii, man dinaa ko expliquer fii au moins, parce que yaakaar naa ni sama cofeel ak sama respect ci yéen may na ma lool. Li indi gàkk-gàkk yi ak erreur du mukk njuumte wala loo xam ne nit ki daf ko def ci coobareem. Dañoo am sunu agenda ak sunu tëralin, ñu dem ba nga xam ni nag toll nañ benn jataay. Iba Der Thiam dafa am cofeel bu rëy ci président Macky Sall, mu dig ko ni ko Bëgg naa chaque at ma génne juróomi téere pour sargal la ko. Ñeenti téere yi pare, mu des benn bi nga xam ni moom la waroon a dajale, matul, mu mottale kook loo xam ni bokku ci. Gàkk-gàkk yi ngeen fi tudd yépp, ñi ko bindu duñu Iba Der Thiam, duñu ay historien, ay nit lañ la yoo xam ni biñ koy def, Yàlla xam na ni yéen bu rafet lañ ci jublu woon, mais duñ ay historien, xamuñu, mënuñu bind histoire, xamuñu histoire. Looloo indi erreur yu bëri yi ngeen gis ci téere bi nga xam ni mooy le volume 1 di mooy le volume 1 A. Damay daaneel boo ma ko mayee, damay ñaan jataay bi ñu ñaanal bu baax professeur Iba Der Thiam, parce que dafa yaramam dafa sutante te pas-pasam ci Serigne Touba amul du lu ñuy nattable. Man xam naa ci dara, te yaakaar naa ni jataay bi sax mën nañ ci am firnde yu leer. Fan yii bu leen dégloo ci internet, am na benn vidéo buy circuler boo xam ni am na 30 at ñuy nattable daan Serigne Touba la du Serigne Touba, te jàpp nañ ni lu waa Bamba mos xam defoon la. Boo leen dégloo bu baax vidéo boobu, ñi ngi nattable ndax Sëñ Touba la du Sëñ Touba, mais li nga xam ne kenn nattable wu ko mooy baatu professeur Iba Der Thiam moo nekk ci vidéo boobu. Te li nekk ci vidéo boobu du lenn lu dul tagg Sëñ Touba, kañ Sëñ Touba, tagg yoonu murit, kañ yoonu murit, te sëñ professeur Iba Der Thiam moo ko def. Donc vraiment, encore une fois, maa ngi jégalu ci kàddu yi ma fi yëkkati. Ab taalibe mooy wax fii, koo xam ni dogu na fii que ni li ngeen bind ni muy erreur, dama koy jël yóbbu ko, jël téere bi man sama bopp danaa ko corriger balaa muy génnaat nit ñi jot ci. Maa ngi jégalu, asalaamaaleykum.